Bonjour. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ni ngeen def?
Ñu ngi fi.
Soxna si.
Ça va?
Ça va bien.
Ça va bien.
Comment tu vas?
Ça va rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ça va.
Ça va.
Mais c'est ici, c'est Bijou, hein?
Waaw, fii naka ñëw.
Fi mooy Bijou, moom laa soxla woon.
Man maay Bijou.
Ah, c'est toi. Merci, merci. Comment va tooga?
Waa, toogal.
Comment tu vas?
Ça va.
Ça va bien. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Mais est-ce que xàmmee nga ma?
Non, non, xam nga.
Oh, xàmmee wu ma.
Non.
Mais man la Jigo, tu me vois pas.
Yow yaay Giro yow?
Waaw, man la Jigo.
Non, Giro bi ma doon wax ak Facebook ak Giro bi bokkul.
Non, man la Jigo, man la Jigo, man nga doon waxal ci Facebook bu xam nga ni xale yi di def lay def, dama jël sama PP changé ko def ci xale.
Ah, ku ne yaay Giro?
Oui, man may Jigo.
Xaw ma ko woon kon.
Comment tu vas?
Ça va.
Bon, yaakaar naa nag du ma fi nekk ci yàggal parce que jotoon nañu wax Facebook, xam nga li ma fi indi. Comme ni ma la ko waxee woon ci Facebook, man dama la gis rek nga neex ma, doon xale bu nga xamante da nga set te naturel, toute belle, yaa ngi nickel. Comme ni ma la ko waxee woon, jëral nga ma wattu ndela di ci toxal sondeel di ci fëgg yatu kel. Man dama la bëgg a jël def la sama général, doon sa caporal. Xam nga wax ma lay maa jël ah à tes autres rek ma def lu extra génial.
Yéen nii rek la ñuy wax si yéen. Paa bu toll ni yow di doxaan xale bu ndaw, yow pédophile nga. Ku la fekk ngay doxaan xale bu ndaw koo xam ne tojagul sax su xott, nga ñëw di ko doxaan. Yow su ma xamoon ne yaay Giro, yow du ma la entré fii.
Non, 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 attention, du Giro, c'est Zigo.
Zigo.
L'homme avec son propre goût, je t'anime jusqu'au bout. Avec moi, pas de tabou. Nga may signe au trou, ma def debout. Xoolal di la porter sur mon dos, naan la kaa ñu ànd agogo, def lu chaud comme au boulot. Ma dàq chocolat chaud, xanaa xooloo ma.
Waaw, s'il te plaît, nga baal ma, tëjal sa braquet bi.
Oh, wax nga dëgg, xam nga rek dama yàkkamti quoi. Ok, merci, c'est gentil. Mais oui, ma gis nga man dama neex quoi, sincèrement. Et puis xam nga li xale yi di wax, man doxaanu xale yooyu du ma ko doxal. Man la xale yi di war a parce que li ma la ko waxee noonu laa la ko waxee. Man la xale 7S, waaw. Su ma dee du ma paa xale la 7S, man may xale S, xale sauce, xale saf sap, xale sadik, xale sexy, xale sañ-sañ, xale spécial. Man dama am élégance, am puissance ak importance, ci dox ci tendance na bu ma urgence ma mag année balance. Xoola boo nee tekk ma accéléré sa cadence, jox la audience, may la sens, def différence, teg la sama planche, yëngal sa branche ak man davantage doon na ma avalanche. May xale challenge, xanaa ne nga ananas.
Yow yaa ngi may réeroo sax, yi ngay wax nii yëpp amul benn sens. Déggoo li ma la wax sànq, yow pédophile nga yow.
Ah, oh, mais bul wax loolu soxna si, bul wax loolu. Xoolal wuy ma, man dama la gis rek lekk avance su mbëggeel, wóolu la na ma la jox sama xol nga ménager ma, utal ma licence love, signé sama contrat, ma daan mbëggeel, nekk sa roi d'amour, def la sama reine de cœur. Loolu mooy bonheur. Allo ci wax no xam naa ne instant yi kontaan nga, man ngay wër. Xoolal yow, dama nam di la wër, di la tër, di la diw bër, ngay def fërëral, ma jël sama xol ak sama xatar jébbal la ko, nga delloo sama cër. Loolu mooy bonheur, man ak yow rek. Ah xool, loolooy dàq gazelle de pomme, xanaa neex na.
Ki nga yow boo deful attention, police laay woo léegi mu ñëw jël si la.
Police, police, police bu ñëwee dama naan la je t'aime comme du tem tem. Man yaa may tulli ak mbalax ni tam tam ak cam, da nga bëri ñam. Wala xale bi yaa dàq xorom teg ci nekk mu metti na dari sóoratu dem. Man yaa may ba mbax may paccax di jëm kanam. Xoolal bu ma kenn gëlëm, man yow laa gëm, ak yow du ma xuus ci lëndëm, noppee naa dox di gëlëm. Man yaay sama gazelle de pomme sax, sama xol yaa koy bomb tamit. Waxal, waxal, parce que xam naa ne sax yi man maa lay daaneel quoi, wax ji fi nekk.
Man Instant yi ay ree nga may def nii nga toog nii.
Ay ree, bàyyi li ngay wax.
Pour man sax waxuma ak nit, loolu laa foog.
Ah bon? Xoolal, man la l'homme parfait avec l'arme secrète à la charme d'une tempête. Avec moi tout devient net. Xoolal, je t'amène dans mon privé jet set. Toi et moi en live and direct, ma sang la ba nga set, defal la suqet mu xat. Xoolal, sa àdduna lay jël di ko omelette te lay jàpp di fourchette. Sa live lay croquette ba lépp net, lampe tempête.
Pare.
Man rek ci xale, xanaa ne nga almet.
Pare.
Waay.
S'il te plaît, damaa bëgg nga génn sama kër.
Ah bon?
Waaw.
C'est bon, parce que man li ma la waroon wax yépp wax naa la ko, li ma sentir wax naa la ko. Man dama namoon rek jël la di la tël jusqu'au septième ciel, ngay si arc-en-ciel, ma lay defal lu miel. Ah, mais comme que nan nga ko gisee, man ñi may wër bëri naa, dama la bëggoon may sens rek, mais c'est bon, man maa ngi yox.
À la prochaine. Mais boy bi dama ko dragué. C'est sûr le dragué. De WhatsApp, Imo, je vais draguer toutes les femmes du Sénégal. Maa ngi ñëw, attention. Voilà.